Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax fi ñu leen baaxoo nuyoo seen site bi nga xam ne moom mooy GR Info TV. Mu mel ne tey ñoo ngi fii ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba Xandane, ci journée xasaayid bi nga xam ne moom la ñuy amal tey jii di le 26 décembre. Mu mel ne nag dañoo ànd ak ñenn ci soxna yi, ñi nga xam ne ñooy waa Xidmatul Xaddim, ñi nga xam ne benn pàcc la ci mbooloo mi taxawal liggéey bi. Mu mel ne bu ñu jógee ci góor yàlla yi rek dellu si ci ñi nga xam ne mënuñu ñàkk ci liggéey bi, ndax fu góor nekk rek dafa mel ni jigéen day nekk ci wet ga, te jigéen daanaka ci lu mu bokkul rek loola mën naa bañ a jag. Kon dañuy jox suñu kàddu kenn ki nga xam ne moom mooy jëwriñu soxna yi di soxna Ndeye Khady Pen. Boo ko defee mu daal di ñuy joyal ay kàddoom rek, mu mel ni mbégte mi ndeysaan feeñ na lool. Soxna Ndeye Khady, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, soxna Ndeye Khady.
Ñu ngi leen ziyaare bu wér. Auzu billahi mina seytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim, rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci teew gi ngeen xamante ne teew ngeen ko ci bisu xasida bi. Di ci am kontaan ak mbégte bu baax a baax nag. Xam nga ñun moom dañoo mënewul wax, mais dinañ jéem, ndax dañ ñoo sas, dañoo nekk jëwriñ ba pare ñu jiital ñu, wóoru ñu daal, te presque suñuy yaay lañ jiite ak suñuy papa. Kon duñ def loolu du di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax nag ci Xidmatul Xadim, di kontaan ci suñu jëwriñ ñun tamit sëñ am sa borom xasida yi, ñuy kontaan ci moom bu baax a baax. Ñun daal kontaan nañ ñun waa Xidma, di kontaan ci yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne teew ci bis bi, di kontaan ci waa bis bi bu baax a baax, kontaan nañ ci ñëpp macha allah. Ñun moom liggéey bi mi ngi nii rek, nii rek lay doxee. Ñun waa Xidma dañoo takku àndandoo di liggéeyal Serigne Touba, di teg suñuy 100 francs ak samedi 100 francs 100 francs, teg ko ba muy 1 million maanaam et quelque, ñu fas ngir bis bi rek. Ñun daal noonu lañ fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Commencé ko daaw lañ ko commencé woon ak ren. Daaw ñi ngi amoon presque 300, ren ñu am 1 million. Kon xam nga ne loolu yokkute la. Mbirum Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, moom tànki kanam rek. Kon moom ñun moom ñu ngi liggéeyal Serigne Touba rek, doon ay tout tànk. Bëgg nag képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu tamit nga jàppale ñu si liggéey bi. Ñun moom macha allah daal kontaan nañ bu baax.
Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, rabbi ighfir li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayyuhal muslimina wal muslimat, uhayyikum bi tahiyatil islam ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu àq bu baax, di leen baal àq. Comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom comme ni ko soxna Ndeye Khady waxee rek, ñu ngi ko commencé woon daaw. Ñun waa daayira Xidmatul Xadim daaw lañ ko sosoon, ñu ngi amoon 300 000 comme ni ko soxna Ndeye Khady waxee. Ren nag dem nañ ba am 1 million et quelque. Xam nañ ne Sëñ Tuubaa moom ay mbiram amul, ay mbiram amul kii daal, amul dellu ginnaaw, jëm kanam rek la am. Te ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax, di ñaanaat tamit képp koo xam ne mën nga ñu jàppale ci bis bi, nga jàppale ñu ci ba am bu déwénee ñu amaat lu ko gën a ëpp, ñu amaat lu gën a ëpp lii daal, ñu lu kawe suñu njot si ñëpp. Ñu ngi ñaan nag yàlla defal ñu ñu koy fekk ay ati at, te di leen sant yéen waa télé bi, di leen gërëm, parce que gis nañu ngeen ñu taxawoo depuis soo ba léegi, yéen a ngi ànd ak ñun, kontaan nañ si yéen torop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jafe soxna Mbène, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar di wax asalaamaaleykum yéen waa mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa télé bi ñëw tey jii sa suba ba léegi ngeen nekk ci ñun. Ñun moom Xidmatul Xadim rek moo ñu ñor, waaye grâce ak Ndeye Khady Pène mi, wax dëgg yàlla ba ñëwee ci moom ba tey bokk Xidmatul Xadim, daa amoon nañ 300 000, ren ñu am 1 million ak quelque. Nag li mu wax rek yaa may dégg muy doxalee, bu la gisul sax dalay woon, ndax man daanaka li ma fiy toog bëriwut. Biñ ma joxee poste dama ne leen mënuma naa dem rek. Bu fekkee ne xidma bi jot na, sama wareef moom dina ñëw ba mat sama sas, dinaa ko teg si sa loxo di wootanteeg yow mu déggante moom it yàqu si dara. Ndax affaire yi bu jotee ba koroog bi ñuy nduggi ji marché rek, damaa ne ma kar woo ma téléphone na ma lu ñuy jënd nangam nangam, ma limal ko ba mat mu kii ko. Man moom fu ma nekk rek damaa bëgg nit ñi lekk ba suur naan ba maan, ndax lu may jiite rek na ñëpp lekk ba suur naan ba maan. Man bu ma lekku sax na nit ñi lekk. Wax dëgg yàlla am ñuy gërëm ñëpp nag di ziar. Xidma bi dox na bu baax, ndax daaw amoon nañ 300 000, ren ñu am 1 million. Ñuy kontaan daal, xéewal yaa ngi nii di baawaan. Wax dëgg yàlla am dañoo def ba desal, ñoo nga nee tegaa suñ meew di bëgg nag mu jëm sa kanam. Boo leen bëggee sax ñu rayaat nag ci ngoon gi. Merci.
Macha allah, defe naa loolu kàddu yu am solo la.